Daleen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Mariam xëy benn bis daal di jël ab kaas def ci ab jus, ñëw jox ko kii di wujjam, mu daal koy naan, daal di génn àdduna. Mu doon mbir mu yéeme. Wujjam dee wacc fi ab doom bu jigéen. Ñu dawalaat ay at, mu bëgg a defaat loolu, jëlaat ab ñam ngir rek jox ko kii di doomu wujjam bi ngir mu mën a génn àdduna. Bu ko defee moom ak njabootam ñu donn li des ci alal gi yépp. Far mbir mi lu yéeme mujjee cee xew, lu doy waar loo xamante ne kenn fogewu ko woon. Ñu ngi leen di ñaan, mbokk yi, ngeen déglu histoire gi ba mu jeex te ngeen abonné ci seen bi, te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di góor gi Assane, suñu boroom dogal mu am ñaari soxna ci dëkk bi. Xëy benn bis daal di génn àdduna, bàyyi fi ñaari soxnaam ay njabootam. Kii di Mariama mooy aawam, moom it ci dëkk bi la dëkk. Am na ak moom ñaari doom, kenn kii di Kumba ak kii di Binta. Ñaareel bi moo di Nogoy. Nogoy mii tamit ci dëkk bi la dëkk. Suñ boroom jox na ko benn doom bu jigéen bu tudd Awa. Ci noonu naka la seen boroom kër génn àdduna, kii di Mariam xëy benn bis daal di jël ab bisaab def ci ab poson ngir rek jox ko kii di wujjam ngir mu naan ko génn àdduna, ndax bëgg na wujjam bi faatu, su ko defee moom mu des ci kër gi aaki moo ko ak alal gi des yépp. Noonu la jëlee ab mbir def ko ci biir kaas bi, ñëw jox ko wujjam ngir mu naan ko. Mi ngi ñëw jubali ci moom, boole ko kaf ak ree ak wax ju neex. Wujj ji xamul lu géej gi di riir, moom it mi ngi koy xool di reetaan ci li mu koy wax. Ci noonu la ko joxee kaas bi ni ko: "Lii de ab jus la bu ma préparé woon, sa kaas a ngi nii, naanal mu rees ak jàmm." Noonu la wujj gi jëlee kaas bi fas yéenee naan. Naka la naan ba mbir mi jeex rek daal di sànneeku, tàlleeku ci biir néeg bi, biir bi di xotteeku, xamul lii lan la. Lii mu naan jamono jii mi ngi koy bëgg a yóbbu alaaxira. Mi ngi yuuxu yuuxu yi metti loolu, amul sax ku ko mën a ñëw wollu ci lii muy dund, ndax fii mu nekkee kenn du ko dégg. Wujjam bii ko jox mbir mi mi ngi taxaw di ko xool, di xaar ngir mu mën a sedd ci lii, mu mën a am li mu bëgg. Naka la ci ay waxtu teg kii di Nogoy génn àdduna ci dëkk bi. Ñëpp yéemu ci li ni mel, kenn xamul lan moo waral lii. Nogoy mii nga xamante ne fii la nekkoon ci suba, ñëpp gisoon ko, ñëpp nuyu ko ci suba, mu dawal tuuti génn àdduna, mu doon lu yéemu ci dëkk bi. Kii di doomam di Awa, naka la jóge école ñëwaat fekk yaayam faatu, mënta muñ li ni mel, mu tiim ko di jooy jooy yu metti, nan ko: "Yaay, waxoo ma woon lii. Yaay, bi ngay dem tàgguwoo ma. Yaay, bàyyi nga ma ci kaw suuf ma wéet. Yaay, fan laa jëm? Yaay, yow rekk laa dese woon, nga dem bàyyi ma, fu ma jëm?" Di yuuxu yuuxu yu metti. Waa dëkk bi yépp ba nga taxaw di seetaan ci lii, kenn amu ci pexe. Kii di Mariam mi jëf-jëf ji mi ngi ànd ak nit ñi di yuuxu yuuxu yu metti, mel ni moom it mbir mi da koo bett te moom moo jëf-jëf ji, mais kenn xamu ci dara ndax fekkewuñ bi muy jëf-jëf ji. Moo tax mbir mi ump na waa dëkk bi. Mi ngi def semblant di jooy moom it jooy yu metti, di wone ne faatu kii di Nogay da koo metti, yéenewu ko. Noonu la ñii di waa dëkk bi yërëm kii di Awa ndax jooy mi metti yi ak wax ji muy wax yaayam. Noonu lañ ko yërëmee moom mii di Awa. Bi pàppam génnee àdduna yàggul sax, mu xëy jàngi ñëwaat fekk kii di waajuram bu jigéen moom it daal di génn àdduna. Mu doon lu ko bett lool, doon lu ko metti lool, ñëpp a ngi ko yërëm ci lii. Ñu ko tiim di jooy, di xalaat bi ko yaayam di létt, mu doon gone gu ndaw, mu naan ko: "Awa, bis bu ma lay muur nga war a dem sa kër jëkkër, bu bis boobaa mooy doon bis bu ma gën a neex sama àdduna. Bu bis boobaa kii di suñu borom duma desale ci dara, ndax lépp lu ma ko ñaanoon may na ma ko." Awa mi ngi xalaat loolu yaayam doon ko wax. Tey jii mu dem wàcc ko ci kaw suuf, mu wéet loolu. Lii yaayam bëggoon ci moom jamono ji mujj la antu, loolu metti na ko lool. Noonu lañ dawalee ay weer, kii di Awa continuer di dund ci kër gi ak tantam ji di Mariam te faat yaayam te moom xamu ci dara, ndax kenn fekkewul bi muy jëf-jëf ji. Moo tax kenn mënu koo duut baaraamu tuuma. Ndéem ñëpp xam nañ ne moom mii di Mariam nekkul woon nit ku jub, nekkul woon koo xamante ne juboo naa kii di Nogay, mais lii am kenn mënu koo wax dara ndax kenn gisul bi muy jëf-jëf ji. Kii di Awa mi ngi toog ci néegam ba tey, yaayam mënu koo fàtte. Saa su ne day xalaat yaayam, di xalaat ba mu daan nekk ak moom, di waxtaan ak moom biiram ak bitim, lépp lu ko metti woon mu ñëw toog ak yaayam, waxtaan ci yaayam, jox ko ci xalaatam, mu fas yéene koo jëfee. Tey jii nag wéet na ci ay xalaatam, amul kenn ku mu diisool ci lii di ko metti ci kaw suuf. Noonu la kii di Awa demee ba bàyyi école, ndax mënatul dem di jàngi école, ndax tàntam jii di Mariam xamal na ne ko: "Yow mii di Awa, Jamono ji lépp luy liggéey ci biir kër gi yaa koy def. Sama ñaari doom yi fas yéene wu ñoo liggéey ci biir kër gi. Ndeem yow yaa fi nekkoon ak sa yaay, sa yaay dee na, yaay nekk nag sama wujj ci biir kër gi. Su ma toggee tey, yaay togg beneen bis. Mu doon lu yéeme, lu metti. Kii di Awa amul fenn fu mu jooyee lii, ndax amul ku ko mën a dimbali, amul kenn koo xamante ne mën naa ñëw wax ngir rek mbir mi muy dund ci biir kër gi mu saafarawu. Ci noonu la Awa d'accord ci lii ko tàntaam wax, fas yéene wujjeeg moom ci biir kër gi, ndax bu deful lii, bu génnee kër gi amul feneen fu mu jëm, fii rekk la am, ndax fii mooy kër baayam. Ba mu juddoo ba léegi fii la dëkk, mësta génn kër gi ngir fas yéene fanaan àll. Moo tax nangu na lii tàntaam wax ko. Saa su ne bu xëyee dina dem marché ndugg ñëw fas yéene taal. Ñii di ay doomu baayam, di ay magam, ñoom ñi ngi koy reetaan di ko ñaawal ci lii muy wujjeeg yaayam ci togg gi, mais moom faalewu leen, mi ngi jëf li mu war a jëf, di continuer liggéeyam, di muñ lii muy dund ci kër gi, ndax xam ne ne bis mën naa ñëw suñu boroom génn ko ci lu metti lii muy dund ci biir kër gi. Kii di Malick moom ci dëkk bii la dëkk. Malick mii day bëggante kii di Binta di doomu Mariam, moo tax saa su ne day ñëw ci kër gi ngir rek seet si ko, mën a waxtaan ak moom. Malick mii boroom alal la goo xamante ni bitim réew la nekkoon, ñëw ci dëkk bi gis kii di Binta jekk loolu, mu bëgg ko, fas yéene koo takk ci biir dëkk gi. Mais kii di Awa mi ngi continuer di dund ay jafe-jafe yu metti ci biir kër gi. Kii di Mariam xoolu na sax Awa mi daa ñàkk waajuram, mu doxal ci moom yërmande, mais deful loolu. Saa su ne da koy teg lu metti ci kawam, bàyyi ay doomam ñuy tëdd ko jóg, lu ne ñu dugg ci. Mais Awa mi ngi ci liggéey bi, mooy togg, mooy yàq, mooy dem ci teen ba ngir mën a rooti. Mais kii di Malick saa su ne mi ngi gis Awa coono gi muy daj, na ba dajeek moom ci teen ba fekk ko muy root, mu koy xool xool yi metti, am yërmande ci moom, xam ne ne Awa mi li muy daj ci biir kër gi metti na loolu. Ci noonu lay waxtaanee ak moom, mais Awa bëggu ko tontu ndax bëggul kii di tàntaam Mariam ñëw fekk la ñu taxaw, te bu boobaa day metti loolu ci moom. Moo tax mi ngi wax ak moom, mais nanguwu koo faale. Sa guddi bu ñëpp tëddee, kii di Awa day toog benn place di jooy jooy yu metti loolu, di xalaat waajuram gi dem. Ba mu demee ak léegi coono ak naqar ak tiis rekk la ko bàyyeel, ndax amul jàmm ci biir kër gi. Tàntaam mu ngi koy teg lu metti, moo tax mu toog di jooy jooy yu metti loolu, di xalaat ndax yaayam bi yëgee lii muy dund jamono ji ci biir kër gi ndax dina tàlli fa mu nekk, di jooy jooy yu metti loolu. Ba benn bis naka la kii di Awa tëdd ngir fas yéene nelaw, ci noonu la kii di Mariam fekkee ko ci néeg bi, soqati ko mu taxaw, na ko: yow lan nga bëgg tëdd nelaw ci biir néeg bi? Loolu du am tey, tey jii doo fanaan ci biir néeg bi, ndax liggéey ba ma la santoon ci suba defoo ko ni ma ko bëggee. Tey nag dinaa la pine ci biti ngay fanaan ci seddaay bi, doo dugg ci biir néeg. Noonu la Awa ñëwee toog ci biti boole ko sedd, jaaxle na jamono jii. Ci noonu la kii di Malick moom it ñëwoon ci kër gi bay ñibbi, gis ko mu toog di jooy, moom it mu jaaxle ci lii, xamul kii di Awa lan moo ko dal ba muy jooy heure bii, ba pare toog ci biti di jooy, ñëpp a ngi fatu seen biir kër yi ci seddaay bi, moom mu toog ci biti. Mais taxul mu wax ak moom benn kàddu, mi ngi koy xool jaaxle loolu. Naka lañ xëy suba, kii di Awa nekkaat ci liggéeyam, commencé taal ngir rek mën a togg añ bi. Ci noonu la boyalee ba teg cin li, commencé di ko upp. Ñii di ay magam ñi ngi koy kokkali ci liggéey bi muy liggéey ci kër gi. Kii di Binta ak Kumba duñu def benn liggéey ci biir kër gi, ñoom bàyyi nañu ak liggéeyu kër gi yépp. Kii di Awa moom rek mooy def lépp, ndax amul waajur gu ko mën a taxawu ci biir kër gi. Moo tax jàppee nañ ko jaam, di ko liggéeyloo guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ci noonu la Awa commencé jublu ci añ bi ngir rek mu pare. Naka la kii di Awa togg añ gi ba noppi, daa di yàq ñëw jox kii di Mariam ngir rek mu séddale. Noonu la Mariam defee li muy def ba pare, tibbal ko boolam, ber ko. Saa bu ñu toggee ba pare, kii di Mariam da koy ber ngir rek mu dem lekki, du ko booleeg waa kër gi ñu lekkandoo. Ndakate kii di Mariam bi mu ko beree, jël na lekk gi daat ci def ab poson na mu defoon waajuram, defaat ko ci biir lekk Awa bi ngir rek kii di Awa jëfandikoo ko, jaaree fa génn àdduna, bàyyi leen ak kër gi ñu am seen këru bopp moom lépp. Noonu la kii di Awa jëlee lekk gi. Kii di Binta ñëw gis Awa yor lekk gi, mu gis ne lekk gi dafa bari lool, lii yaayam tibbal kii di Awa dafa bari. Noonu la xëccee bool bi ngir rek lekk ko ngir mu mën a wàññeeku, ndax jàpp ne ne Awa mii liñ ko tibbal dafa bari te warul lekk lii. Naka la lekk mbir mi ba pare rek daal di sànneeku ci suuf, jàpp biir bi. Poson bi yaayam defoon ngir rek kii di Awa lekk lekk gi, kii di doomam di Binta moo ko mujjee lekk, mu doon lu yéeme.
Lii yaayam doon jëf mujj naa këpp ci kawam tey jii. Noonu la tëddee am biir bi metti, ñépp jaaxle daal koy tiim. Kii di rakkam di Kumba tiim na ko moom it, xamul lan moo xew nii, lan moo waral magam ji jàpp biir bi du yuuxu. Kii di Awa moom it tiit na loolu. Naka la seen yaay seen li ni mel daal di daw yegg si commencé yuuxu. Xam na bu baax li muy yuuxu, xam na la mu jëf jamono ji. Lii mu tegoon ngir rek mu dal ci kaw kii di Awa mujj naa këpp ci doomam. Mi ngi yuuxu yuuxu yu metti loolu. Jamono ji am na lu ko metti loo xamante ne mosul woon fogee ne nii lay demee. Jàppoon na ne Awa mii moo war a lekk lekk gi daat fi jaaree génn àdduna. Suñu boroom dëpp na carte ki ba doomam lekk na mbir mi ba jaaree fa génn àdduna. Muy yuuxu di jooy jooy yu metti ànd ceeg doomam ji di Kumba, ñoom it ña ngay jooy jooy yu metti loolu. Noonu la joxoñee baaraamu tuuma kii di Awa, xamal ko ne ko yow mii yaa rey sama doom, yow mii yaa jëf-jëf ji, yow mii nitu guddi nga, lekk gi nga jël jox ko sama doom mu lekk ko jaare fa génn àdduna. Bañ na ku ko sikk, moo tax mu jël mbir mi féetale ko kii di Awa ngir rek kii di Awa dëkk gi yépp tam ko, dëkk gi yépp joxoñ ko baaraamu tuuma, dëkk gi yépp beddi ko. Noonu la Awa jaaxle ci lii ñu koy tuumaal jamono ji. Moom xamul lu xew, xamul li géej gi di riir, xamul lan moo dal kii ba mu génn àdduna. Ñépp joxoñ ko baaraamu tuuma. Naka la waa dëkk bi yépp ñëw, kii di Mariam nettali leen lépp ba dëpp carte gi. Ci noonu la ñépp commencé nag di tuumaal kii di Awa, di ko xamal ne ko doo nit ku baax, lii moo tax kii di sa wayjur génn àdduna, yéen ñii ay nitu guddi ngeen, yéen ñii dañ leen itam. Awa mi ngi dund dund gu metti loolu. Noonu Awa jaaxle na, Awa triste na, Awa amatul fu mu jëm. Awa li muy dund metti na loolu, amul kenn ku ko mën a sauver ci lii. Dëkk gi mu yaakaaroon ne bu ñu yëgee li ko tàntaam di teg ci biir kër gi dinañ ci wax. Tàntaam jaxse nag ak waa dëkk bi ba tey jii nag waa dëkk gi yépp beddi nañ ko, waa dëkk gi yépp tuumaal nañ ko, waa dëkk gi yépp xamal nañ Awa mii du nit ku set, nitu guddi la. Mi ngi jaaxle lool, moom mii xamul lii ñuy wax ci moom ndax mësu koo jëfee, mësu koo dund, xamul sax lan mooy nitu guddeeg nitu bëccëg. Noonu lañ tëralee kii di Binta ngir rek fas yéene koo ñaanal, bu ci noppee jébbal ko boroomam. Kii di rakkam di Kumba mi ngi jooy jooy yu metti lool te naan ko yow mii di Kumba nax nga ma ba dem. Mbir mi moom it bett na ko loolu, moom am na lu ko metti. Magam ji xëy dem dem bu gaawi nii jaaxle na loolu. Di Mariam daal di ñëw joxoñ kii di Awa, xamal ko ne ko nag rey nga sama doom, xamal ne yow nag dootoo am jàmm, tey jii la sa jàmm di jeex. Yow mii lii nga def dinga ko rëcc bu baax a baax. Awa jamono ji sës na, jooy naa jooy ba amatul ay rongañ, moo tax mu taxaw benn place di ko déglu. Jamono ji amatul dara lu mu war a wax mbaa mu def ko, mi ngi toog jël lépp wekk ko ci Yàlla di xaar lépp lu ñëw rek mu xam ne kii di suñu boroom mi ngi gis lépp te fekke na lépp. Noonu lañ xëyee suba, mbir mi nag di gën a law ci biir dëkk gi. Ku ko yëg wax ko sa moroom, ku yëg mbir mi rek xamal sa moroom ne kii di Awa moom de moo rey magam bi, moo jël lekk jox ko mu lekk daal di génn àdduna. Ñëpp commencé tam ko nag di jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi, te xamuñu ne kii di Awa moo daan togg ci kër gi guddeeg bëccëg suba ngoon te dara mësuleen a jot. Tey nag bu xëyee rek dee, war nañoo xalaat lan moo nekk ci ginnaaw, mais kenn xalaatul loolu. Jël nañ kàddu Mariama gi jëfandikoo ko bay tuumaal kii di Awa, di jël deram bi di ko yàq ci biir dëkk gi. Noonu la kii di Awa ñëwee ci biir teen bi jaaxle lool, di xalaat ne moom mi daa war a dugg ci biir teen bi ngir rek xaru benn yoon, ndax li muy dund metti na loolu. Bu amoon fu mu jëm dem na fa, mais amul fenn fu mu mën a dem. Moo tax mu xalaat ne dugg ci teen gi rek kay solution boo xamante ne bu ko defee dina muccul boppam. Mais nag mi ngi xalaat ci biir xalam ne xaru de baaxut, te suñu borom nee na képp ku xaru boo ñëwee ma dugal la safara. Loolu lay xalaat ba jàpp ne moom mii war naa mën a continuer dund lii muy dund ci biir dëkk gi. Xam ne ne kii di suñu borom moo ko sàkk, moo jël nattu yi teg ko ci dundam, kon nag war na koo mën a dund ba xëy bis suñu borom teggil ko ko. Kii di Awa dem na ba léegi amatul néeg ci biir kër gi. Kii di Mariam génne na ko néeg yépp, chaque guddi ci biti lay fanaan ba bët set, amul fenn fu mu dugg. Ci biti la naan copp toog fa.
Di xalaat ba bët set. Amul benn néeg boo xamante ne may nañ ko ko rek mu mën faa dugg ngir mën faa fanaan ba bët set. Jamono jii lépp loo xamante ne doon na ko dund, mbir mi daa mel ni lu gën a yokk, lu gën a yéemu ci kawam. Mais mi ngi des ba tey ci kër gi, ndax génnul mën a dem ci beneen kër, ndax dëkk yépp booloo tuumaal ko, tam ko, moo tax mënta dem fenn. Mais kii di Malick, mbir mi yéem na ko lool lii ñu tuumaal kii di Awa. Moom mii di Malick, kii mu doon bëgganteel di Binta génn àdduna, mais defu ko problème. Mais li ko yéem mooy kii di Awa lii muy dund ci kër gi. Daana ko gis laata kii di génn àdduna, ñu teg koy coono ci biir kër gi. Tey jii mu gisaat loolu. Ci noonu la ñëwee benn bis gisaat ko mu toog ci biti comme na mu ko gisee woon, mu yéemu loolu. Ci noonu lay waxtaaneek moom, mais kii di Awa nanguwul tontu ko benn kàddu, ay jooy rekk la nekk di def, nanguwul wax. Laaj na ko ba sonn, mais nanguwul tontu ko. Mi ngi koy xamal ne ko wax ma lépp ma xam ko. Ndéem man mii maa doon bëgganteeg Binta, bëgg ko woon takk ci biir dëkk gi, mais man mi dëgg rek laay wër te dëgg rek laa bëgg a xam. Yow mii ni ma la gisee, yow doo nit ku bon. Lii ñuy dañ la ko tuumaal, lii ñu lay waxal, man gëm naa ne dañ la ko tuumaal, defoo lii. Am na lu làqatu ci ginnaaw lu ñu waxul. Ndax saa su ne man damay ñëw ci kër gi te damay jàng nit, gis naa la sa comportement ci biir kër gi. Biñ ma waxee ne yow ak waa kër gi yéen a bokk ndey ak baay, mënuma ko woon gëm, ndax man dama jàppoon ne ku fi liggéey mbindaan nga, ndax saa su ne damay ñëw fekk la ci liggéey gu metti goo xamante ne gisuma sax waa kër gi di ko def. Mais kii di Awa nanguwul tontu ko benn kàddu, mi ngi koy déglu kii di Malick di wax, mais ba tey tontuwu ko ndax jooy yu metti ak li muy dund. Ci noonu lañ xëyee benn bis, kii di Mariam xëy teg ko ci digg dëkk bi pour waa dëkk gi yépp ñëw, bu ko defee ñu koy sànni xeer ba mu dee. Dëkk bi bu ñu jàppee koo xamante ne nee nitu guddi la, noonu lañ lay def ba nga faatu. Ci noonu la ñëwee woowaat dëkk bi yépp, xamal leen ne jàpp na nitu guddi, kii di Awa dëmm la, ñëw leen ñu def ko nañ daan def nit ñi, daat koy indi teg ko ci digg pénc bi, di ko xamal ne ko tey jii ngay mëjee jëf jëf ju mel nii, tey jii di nga fekk ji kii di sa yaay, bu ko defee ngeen nekk, ndax yéen ñaar ñëpp ay nitu guddi ngeen. Jël baat yi ñaaw di ko teg ci deru Awa. Mais kii di Awa, ndeem jamono jii mooy dernier dundam ci dëkk bi, mais mi ngi ànd ak sang-froid, mi ngi koy déglu muy wax. Jooy ya mu daan jooy arrêté na ko. Mbir mi doy na waar loolu. Mbir mi dem na ba nekkatul wujji kase. En gi mu jàppal kii di Awa doy na waar. Rey yaayam, xëy ñëw bëgg a reyaat moom mii di Awa, far doomam dee, mu jiiñ ko Awa ba tax mu bëgg koo reylu, teg ko ci biir dëkk gi ngir waa dëkk gi ñëw, ku nekk di ko sànni loo yor ba Awa génn àdduna. Yéeme na lool. Kii di Awa jéem jéem ba sonn, mbir mi ëpp ko doole, mënatu ko muñ, mu sukk bëtu ooma mi sëgg ci suuf di jooy jooy yu metti loolu, di xalaat jamono ji wet na ci kaw suuf, amul kenn ku ko taxawu. Jooy na jooy yu metti loolu, di xalaat ne moom mi injustice lañ teg ci kawam ba bëgg koo faat ci digg dëkk bi, kenn mënu ko wollu, kenn mënu ñëw jël défense am. Loolu metti na ko lool. Ci noonu la kii di Malick ñëwee ci mbooloo mi rek, ñëw commencé yëkkati kii di Awa ngir rek mën koo sauver ci li ñu bëgg a teg ci kawam. Kii di Mariam mi ngi koy xamal ne ko yow mii di Malick, lan ngay def nii? Xanaa xamoo kii lan la def kii di Binta mi nga bëggoon takk ci biir dëkk gi, nga bëgg koo sauver. Kii boo ko sauver, bu xëyee yow lay jëf jëf ji. Bàyyil ñu def ko lii, dëkk bi buñ fi jàppee nitu guddi nii lañ koy def, bàyyil ñu def ko lii. Mais Malick nangu koo déglu ci lii mu koy wax, ndax jàpp na ne lii am na lu nekk ci ginnaaw lu ñu waxul. Kii mu bëgg a jël faat ko te muy doomu jëkkëram, tey jii mu waroon jël ko taf ko ci dënnam, aar ko ci lii muy dund ci dëkk bi. Mais tey jii moom mii moo bëgg a jël doomu bu jëm reylu ko ci biir dëkk gi, mënta nekk. Nes tuuti kii di mère Uray génnee ci mbooloo mi, ñëw rek jàkkaarloo kii di Mariam, joxoñ ko baaraamu tuuma ne ko lii nga bëgg a def kii di doomu Nogoy bi, duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Man xam naa lépp lu mu demee, xam naa li nga jëf ba yegg si fii. Yow mii doo nit ku baax, yow mii yow yaa rey Nogoy mii di sa wujju, bëgg a reyaat kii di doomam, far mbir mi mujjee sa doom far mu dee. Yow mii yaa def jëf jooju. Rek waa dëkk yéemu ci kàddu yi ñuy dégg jamono jii. Mësuñoo xalaat li ni mel, mësuñoo dégg kàddu gu ni mel, mësuñoo dégg jëf ju mel nii. Ci noonu la kii di Mariam moom it yéemu, ndax jàpp na ni mbir mi kenn mësu koo xam ci biir dëkk gi, ndax ni mu ko defee set na wicc. Mais lu tax kii di mère Uray yëg lii?
Ba taxaw ak moom di ko wax yéemu na loolu. Waa dëkk gi yépp nag commencé nag di xam dëgg gi fu mu féete, ndax mbir mi daa bett Mariam ba tax mënta défendre boppam, mënta wax. Ndakate kii di mère Ourey toogaloon na kii di Awa, xamal ko ne ko kii di sa wujju yaay di Mariam moo rey sa yaay. Mais Awa xamaloon na ko ne ko maam, lii de bu mu jëm kaw, ndax lii ngay wax nii bis boo ko waxee mu jëm kaw boobaa day metti loolu, te lii am am na ba pare, bàyyi rek mu sedd, bul tuumaal sama tànta, bàyyi ko mu continuer dundam ci biir kër gi, ndax sama yaay dem na ba pare te mënatul ñëw, kon nag mbir mi nañu bàyyi mu sedd. Waxoon na ko lii bañ rek mbir mi jëm kaw, mais kii di mère Ourey ñëw na wax dëgg gi, xamal lépp li xewoon, xamal kii di Mariam mooy kan ak jëf ju bon ji mu jëf lépp yéem waa dëkk bi, ñu jaaxle loolu. Ñëpp am nañ mbetteel, ñëpp am nañ ruseel ci lii ñu doon teg ci deru kii di Awa. Ci noonu la ko Malick jëlee ne ko nag duma la bàyyiwaat ci dëkk bi, saa su ne doon naa wax ak yow dooma tontu, mais xamal ne tey jii nag liñ naan kidnappé laa lay def, dinaa la jël yóbbu la fi ma bëgg ànd ak yow. Yow mii dooy yow mi nekkatoo kiy des ci dëkk bi, ndax dëkk yi amoo fi ndey, amoo fi baay, kenn bëggu la fi, kon nag boo fi desee dina metti loolu ci yow. Ñëwal ñu dem Dakar ci sama kër ga, jàppee naa la bis ni ki tey ku bokk ak man, ñëwal ànd ak man ñu dem. Ci noonu la kii di Awa fas yéene won ginnaaw dëkk gi ngir rek dem ànd ak kii di Malick. Ndéem Malick mi xamul ci moom lu bari, mais am na ci moom confiance ndax sauvé na ko ci biir dëkk gi. Noonu la àndeek moom ngir rek jubali ci këram. Naka la Malick ñëw indi ko ci kër gu bakkane loolu, kër gu rafet. Malick bi borom alal la ba ñëpp xam ko, mais bi mu ñëwee ci dëkk gi wanewul alalam, daa nëbboon lépp ngir wane ne rek amul dara. Mais kii di Awa am na mbégte kontante, mu xamal ko ne ko nag kër gi ngay dëkkee na mel ni sa kër bopp, bul am sens interdit fenn. Ci noonu la Awa amee mbégte ak kontante. Awa mi ngi ci kër gi di dund bànneex ak mbégte, mais kii di Malick saay bu ko xoolee xelam day sedd lool. Mais Malick jamono ji am na mbëggeel gu sori ci digganteem ak Awa, mais ba tey mun ko koo wax, yéemu na, xamul nan la koy waxee, ndax bëggul wax ko loolu mu mel ni chantage la. Moo tax Malick tiit na loolu, xamul nan lay waxee kii di Awa mbëggeel gi muy yëg ci moom. Ba benn bis la Malick takk fitam, xamal ko ne ko Awa bëgg naa la, te bu doon sama sago nga doon sama soxna ci lu bu gën a gaaw. Awa tamit gis na ne Malick mi jëkkër ju baax la, koo xamante ne boo ko amee dina la taxaw fépp, daal di nangu lii Malick di ko wax ne ko man pare naa ngir mën a doon sa soxna ci dëkk bi. Ñu dawal ay bis, kii di Malick takk Awa, defal ko teraanga ju rëy joo xamante ne mosu koo am. Awa jamono ji mi ngi dund loo xamante ne mosuloon xalaat ci dundam ne dina ko dund, ak naqar ak tiis gi nga xamante ne dundoon na ko ca dëkku baayam ba. Tey jii mooy dund ci luxe bi, mu doon lu yéeme, mu doon loo xamante ne képp koo xamante ne waxoon nga ko Awa laata mbir mi di yegsi danaan la waxoo lu am, mais mbir mi tey yegsi na. Tey jii ku gisoon Awa démb gisaat ko tey xam ne am na changement. Ndeem way juróom rey nañ ko ba mu dem, mais suñu boroom tëjul bunt yépp, ubbil na ko buntu wërsëgam ba tey jii mi ngi dund bànneex ak mbégte. Kii di Mariam noonu la ko police jàppee, dugal ko ci giri bi ngir rek fas yéene ko àtte ci crime yi mu def yépp. Jamono jii am na regret, am na rëccu gu rëy ci dundam. Bu démb doon tey lii mu jëf yépp du ko jëf wujjee, xam ne ne jarul lii, ndax jamono jii rëccu na ko bu baax. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy jëf muy doon lu bon, mu jëmale ko ci moroomu doomu aadamaam, bis dina jot lépp lu bon lu mu doon jëf jëmale ko ci doomu aadama bi mu këpp waat ci kawam, te bu boobaa dina ko rëccu rëcc gu metti loolu. Bari na suñu yaay yoo xamante ne dañ doon wujjee wujjee gu metti loolu, lu ne ñu def ko, lu ne ñu wax ko, dem ba doon mag leneen xew ci diggante bi, rëcc lañ daan def, ndax jamono ji ay mag lañ te xam nañ ne lañ daan def jëfi xale lañ. Te mbirum wujjee nañ ci génne njaboot gi, ndax nit dina nekk ci néegu sëyam di wujjee ak wujjam, dem ba dugal ci ay njabootam, ba ñii di ay doomam bokk ci wujje gi, di tongal seen yaay, di xeexal seen yaay, lu ne ñu def ko. Te xanaa xamoo ne loolu ngay liggéey ci xelu xale bi, bu màggee moom la yóbbaale kër gu mu sëyi, loolu day nekk ci xelam, defante googu wujjee gu metti googu day nekk ci biir xelam ba du jëf lu baax. Même bu fekkee da ngay wujje, mais wujjee ko mu yem ci yow te bu ci dugal say njaboot, ndax ñoom ay gone lañ, dañuy màgg te bis dina jot ñoom it ñu ber seen kër, te bëgg nañ boo leen seetee ñu am fa woy bu rafet boo xamante ne saa su ne danga ciy bég, am ci mbégte kontaante.